Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi ajmain. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi fii ci kër Serigne Moustapha Salih, taw ak Serigne Abdou Samad Serigne Souhaïbou, ci xew-xew bu tiis bu metti boo xam ne dal na ci al umma al islaamiya lay wax, dal ci réew mi, dal ci yoonu murit xaasatan. Ñu wàccu liggéey nit koo xam ne yaakaar la woon ci diine ji, yaakaar la woon ci yoon wi, yaakaar la woon ci réew mi, ci xam-xam baag xel mu rafet maag bëgg sëriñ bi ci anam goo xam ne dara des. Loolu moom ko xam man ko seere loolu. Amit yéene lool ci lépp luy sagal Sëriñ Tuubaa di ko jëmale kanam, jaral na ko loolu. Loolu moom ko jege ko say mën ngaa seere loolu. Jotaay bu mos a teewit teewal fa yoon wi, yokk na ko sax. Te li naa faral di wax, bu ko nit ñi laajee fu mu jàng, mu ne mos a génn fu mu nekkoon. Loolu it cër la boo xam ne ci waar woowu amu ci lenn. Loolu it ñëpp moo tax dem gi metti. Boo koy xool xam ni gàttu, waaye nit bu amee njariñ ci wàllu yëpp, lu mu fi toog rek nit ñi dañ ko xeeb. Ñun ñi ñu dund dund la ko, waaye nag njariñ lee tax mu mel ne kuy door tàmbali. Waaw, loolu moom ku xam mën ko seere. Ñaan su moom dolli ko ngërëm, yéegal ko ci maqaama yi waajur yu baax yi nga xam ne wóor nañu ne xolam, seen xol sedd na ci moom, ndax taxawaay tax bu fi taxee woon wuutu leen fii ci njaboot bi, diine yi, ci bokk yi, rafetal na ko. Ci kër diine yëpp it, boo seetloo kàddu yi mës a yëkkati jëme ko ci yoon muy boole jullit ñi, di leen benn la lay wax. Te Sëriñ Tuubaa noonu la ko bëggee woon. Yàlla ko Yàlla fayal, taas ñu ci barkeem, teg loxo njabootam ba lépp lu mu yéene woon ñu mën ko àggale. Ànd ko ñoom ñëpp. Ñu ngi sant baax ci seen taxawaay yéen. Ñu ngeen ko taxawoo. Nit lu mu baax baax soxla na ay taxaw bu taxaw yi nag am na solo. Jërë ngeen jëf yàgg.
Xam naa am na lu ma bëggoon laaj la ko, mooy dañuy wax ne buñ nee nit dafa am xam-xam, dañuy laaj ndax borom xam-xam yaa ko wax. Yow nag bokk nga ci, tabarakallah, borom xam-xam yi yoon wi. Yow noonu natte xam-xamam ak noo ko gisee, niveau xam-xamam dëgg dëgg dëgg, noo ko jàngate?
Moom de xam naa ne li ma ci xam, jàpp naa nag may suñu borom la, waaye ci nit di ci jekku gi mu jekk woon làkku arab yi. Làkku arab nag dañuy wax ne mooy ndey xam-xam yi ci diine. Àggoon na ci foo xam ne da nga xam ne lii ak may la, waaye ndax ñaare ñi war a mel noonu mooy ñi dund ci biir naar ya di jonjoo ak moom, ndax li ñuy wax làkk mumaarasa la. Li njëkk a doon njëkk mu doon leen. Moom nag ni ñuy wax ni ñuy naaneem ndox la ko jëfandikoo. Ci wax joo xam ne ku ko dégg ba ci démb rek maa ngi seetaan ba mu demee Turquie ndeysaan. Wax ju am solo joo xam ne jàpp naa ne bokk na ci la tax taxawaay boobu Turquie amoon ci Touba am ko tey. Ñu fa présenté Sëriñ Touba ak dëkk bi ci boppam, dëkk Touba ak li ñu tekkee li mu doon. Ci arab yoo xam ne moom jàpp naa ne ñi am ay doctorat mënuñu wees foofu.
Tey nga arab yi jamono.
Waaw, ci jamono, waaw, mooy arab jamono lay wax moom. Waaye bokk na ci li ma ci gën a jaaxal, ndax mag ñi doon jàngal moom arab yi mag nga lañ doon làkk. Moom arab yi jamono la doon làkk. Waaw, te wax dëgg Yàlla jekku it xasida sëriñ bi nga xam ne fu ne mën na faa joxati lënkale ko ayab alxuraan. Waaw, loolu luñ mën a seere la sëriñ.
Loolu kéemaan la. Tubaarkàlla Mbàkke, jërëjëf, jërëjëf. Seere yi rafet na lool. Tubaarkàlla.